Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, waaye tamit di féliciter Sénégal yépp ci Coupe d'Afrique bi nga xam ne gagné nañ ko, muy première fois Sénégal di ko am. Ñu ci féliciter bépp doomu Sénégal. Tey nag ñu ngi jàkkaarloo kan? Omar Kane Reug Reug, mu jëm ci bés bu mag le 20 février, digganteem ak kan? Reug Reug bu Géejawaay, Reug Reug bu Thiénaba, muy lamb joo xam ne yaakaar naa ne nar naa metti de. Waaw, dina metti, dana saf, ndax nag olof a ko faral di wax, lu bindoo ni tama faw ñu tëggee la ñaari boor. Reug, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa lay fay, Babacar, di wax auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaanal sama papa ak sama tante, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana firdawsi. Di ñaanal sama yaay, Yàlla nag fi Yàlla bàyyi ba si kanam ak kanam ak kanam. Di nuyu sama papa yi, bu ma limee damay jum, sama bàjjen maa ngi leen di nuyu. Sama doomu baay maa ngi leen di nuyu. Di nuyu sama gaay yi ma àndal, ku si mel ni Birane, Mëmmu, Seex Kolifay 2, Mout Sène, suñu grand. Léegi ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di nuyu ndem daal, bu ma limee damay jum. Di nuyu tamit fukki penc ak ñaar yi. Waaw, di gërëm waa Caare Géej, aw ma seen fay. Waaw, aw ma seen fay, ndax ginnaaw Yàlla ñoom ñoo tax man may reyante. Di nuyu tamit waa Caalaan, Jonwaar, Ñoojoor, Falia, So, Basar, Basour, Mar Lodj, Mar Fafaxo, Mbar Sulu, Nangaan Samb, Diofior, Fimela, Jila Seen, ñëpp maa ngi leen di nuyu, ak waa Mbeelen gi, di leen wax nag combat bi seen combat la. Ak waa Caalaan, aw ma seen fay, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa Kaolack. Mi leen limee daal damay jum, maa ngi bëggee ñëpp. Di ñëpp waa Sénégal yëpp, di am contentement nag si Lions yi, di leen wax li ñu def, ndax boo xoolee doon nañ ko jonge ay dem nañ ci beneen final ñu ñàkk. Deuxième, voilà, deuxième bi ñuy ñëw, Yàlla suñu borom may ñu si ndam. Kon ñu ngi koy félicité Sénégalais yëpp. Di wax nag am nañ contentement bu baax a baax a baax, di leen ñaanal ñoo xam lu ñu bëgg, Yàlla na suñu borom defal si barke Seydina Mohamed.
Am na solo. Mu mel ni salle bi ñu la fekk moom mooy Dream Fitness. Du noonu la tem, noonu la demee. Dream anglais la de, defe naa.
Waaw, anglais la, Dream Fitness. Waaw, di nekk ak fii ak suñuy coach yu baax, ku su mel ni Gaucher. Waaw, ak Ousseynou. Ousseynou moo toog nii. Gaa yëpp daal ñu ngi si. Waaw, Dream Fitness moom instant bi nice.
Xam nga ñaata fan moo des ci combat bi?
Dafa mel ni 11 jours si des de.
11 jours.
Waaw.
Kon yaa ngi jàpp bés yi de.
Ah mais combat nañ am, moo tax dañ koy teg si règle bi quoi.
Combat bi nga xam, bi nga am, xam nga ban dayoo la am ci sa carrière, maanaam ci sa siitu carrière, parce que mbër mi ngay bëreel, ku ne xam na ko, bërekat la. Équipe nationale bi ñuy wax sax, yaakaar naa ne mës na faa dugg. Xëy na dañ ne lekk lépp moo ko fa jële woon ci li ñu wax, defal lii mu dégg ko. Xam moom ku ko xam-xam ko ne moom dafa amee sañ-sañ, muy mbër moo xam ne mbër mu mag la, du mbër mu ndaw, muy Guy Gi di ko nga xam ne palmarès bu leer la bind ci làmb Sénégal. Nga jël ko di xale, ngeen war a jàkkaarloo tey. Combat bi, niveau bi mu toll ak dayo bi, est-ce que Reug Reug natt na ko?
Waaw, avant tout sax damay gërëm capitaine yi Thiaré yëpp. Maa ngi leen di oo si combat bi, ne leen wax nag combat bi seen combat la. Waaw, képp doomu Thiaré fu mu nekk rek, maa ngi lay woo ne la combat bi seen combat la. Ku su mel ni maa ngi oo Buur, maa ngi lay oo si combat bi, ñëwal nga jàpp si bu baax a baax. Gori, maa ngi lay oo si combat bi, ñëwal nga jàpp si. Waa dëkkër yëpp maa ngi leen di oo si combat bi, waa Mool 8, waa Mool 2, ñëpp maa ngi leen di oo si combat bi, ñu ñëw jàpp si. Ak waa Asalem, Abo Fall, maa ngi lay oo si combat bi, ak waa Asalem yëpp di leen oo si combat bi, ndax combat bi combat bu ma amoon solo la sama carrière. Combat la woo xam ne tey jii maanaam dañ see war a ñëw jàpp ñëpp, nañ si ñëpp ñëw jàpp. Waaw, maa ngi ñëw si ñëpp ñëw jàpp, waaw.
Ma ne la dayo combat bi xam nga ko.
Waaw, daye combat bi, waaw, xam naa ko. Di nuyu tamit sama benn grand mu naan Bokum See Salim, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar, wax na la combat bi sa combat la, ñëwal nga jàpp See Salim. Ah jaajëf. Waaw, combat bi combat la rek, ndax comme yeneen combat yi, ndax man bis du rëy si man, combat la rek.
Mais boo nee combat la rek comme yeneen combat yi, te combat bi ñu gis que ni dem nga ci entraîné ji, wuti ci doole, defe ci lu bare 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 bare, muy combat boo xam waa dem nga ñaari voyage dem dellu si. Kon boo nee combat bi comme yeneen combat yi la rek, dinañu xaw a jaaxal. Yaa ngi dégg? Maanaam est-ce que moo ko yeneen combat yi ñoo tolloo niveau wala lan la?
Non, combat la rek. Combat moom mënoo weesu lu dul combat. Boo amee combat ak yaaw jàll sax, da nga naan la, da naan la am nga combat. Kon combat la rek, yoon la ñun ñu dem entraîné ji, ndax saa bu ñu amee combat ñun lañ koy faral di def, dem États-Unis entraîné, ñëw jàppaat suñu kil. Loolu la quoi, mais combat la quoi, combat la.
Mais boo ne comme combat rek, comme parce que combat yi fi jaar da nga koo daan.
Xëy na benn nga ci bëre mu xaw a difficile tuuti, difficile woon na sax ci yow, mooy sa diggante ak Elton. Mais à part ça, yeneen combat yi des, mën nañ ne amul ci yow difficulté bu rëy. Te combat bi ñu bëri jàpp nañ ne guy gi bu ëndee doole, te ñu bëri gis ko danañ kii yor na doole. Mën na am li nga xalaat yow ci sa bopp jàpp ko ci combat bi, loolu mën na laa wor, ndax guy gi mbërum loxo la te itam tëlewul bëre.
Waaw, te loolu bëre champion bu mag la, respecté nañ ko bu baax a baax, ndax kenn ku ne daal dina ànd ak ay mbokkam préparé di ñaan Yàlla suñu borom mooy ñu ndam, mais anyway loolu yëpp amul solo.
Ak am solo nag rek.
Non, non, amul solo si man ndax.
Am na solo de, parce que daa mën a bëre.
Waaw, mën naa bëre, nangul naa ko lépp, mën na bëre, mën na lépp, lépp mën na ko, te wërsëg bi dafa bëri.
Loolu sóor nga ko.
Bu baax a baax.
Wërsëg bi, wërsëg wi nag bëre ko ko may.
Expliqué, xaa déggoo moom, moom laa lay expliqué. Champion la gaagaa, lim fi def si bëre door defuma ko. Waaw, sunu grand frère la, may nañu chance, dañ koy respecté, jox ko cër bi moom. Champion la daal, boo bëggee dégg-dëgg, ndax daan na fi ay ndaanaan. Waaw, ku daan ay ndaanaan nag, ndaanaan nga.
Mais mooy moom dafa siire que ni moom dafa bu ngeen bëree, lu ci mënta xew bu bëree amee, maanaam jàngal la bëre moom wala corriger la day am. Guy gi mën na la jàngal bëre.
Yàlla baax na, nañ bàyyi ba le 20 rek, soreetul, ndax liñ ci wax dootuñ nga waxaat.
Non, fii moom non, fa nga doon waxee ak fii du benn.
Xëy na moom loolu la jàpp.
Fii Lamine la, Fatma Dia la, pël bu rafet la, Babacar la.
Waaw, moom laa lay expliquer, maanaam moom lu mu jàpp, moom loolu la jàpp, nañ ko bàyyil ak jàpp ba jour ba rek.
Loolu mu jàpp mën naa ne.
Non, ah, Yàlla suñu borom moo xam nag, mais daal en tout cas daal man li may faral di wax. Géew ba li fay ne, maa koy def.
Yaay def li ne ci géew.
Waaw, maay def li nekk sa géew ba. Ah, xaaral ma wax la benn affaire.
Waxal.
Xam nga uppa?
Uppa, déedéet, wax ma ko.
Uppa mooy maanaam ba ab xale.
Ab xale, waaw.
Xale bu ndaw di dem géej. Doon ab uppa.
Waaw.
Moom day xiif pour maanaam am naram mag. Te naram mag boobu, ku taxaw si kanam dalay faxas dem am naram mag. Mag guy gi noonu la demee.
Kon
Léegi nag ñi may wax loolu, lébu yi xam nañ li may wax. Ku doonul lébu doo ko tekki. Yow mii mënoo kaa tekki.
De man kay li ma ci xalaat mooy naram mag mooy maanaam xale buy door a dem géej war a uti jënam.
Day doon naram uppa.
Waaw, doon ndaram uppa.
Uppa mooy maanaam Uppa.
Waaw. Waaw.
Bu ma la ko leeralee, du ma ko leeral sax.
Leeral ñu ko.
Non, non, du ma ko leeral, loolu dañ koy def code. Incha Allah bu ñu bëree për nañ leeral loolu.
Mais guy gi am na mbokki lébu de.
Dama ne la, narab uppa.
Waaw.
Uppa laa la, uppa.
Uppa.
Xam nga day lii nu mu tuddee, day fuqale pour bëgg dem am naram mag.
Am dara, waaw.
Léegi lu nekk si kanamam da koy faxas pour bëgg am naram mag.
Yow
Waxin la nag, lébu yi ñoo ko xam.
Yow kon noonu ngay dikke ci moom.
Incha Allah si kàttanu suñu borom.
Kon moom bu taxawee sa kanam kera da nga koy faxas.
Ah, bu soobee suñu borom, loolu nañu ñaan suñu borom.
Faxas nga wax de.
Incha Allah si kàttanu suñu borom.
Mais faxas lu oyof.
Waaw, Yàlla baax na, nañ bàyyi ba bis ba rek, Yàlla suñu borom moom ay mbiram moom.
Man déggu may lébu waaye dégg naay wolof. Faxas moom la ma ca xamoon mooy lu oyof, nga faxas jàll, nga puus jàll. Puus sax dina xaw a diis, mais faxas moom sa loxo rek mën na ko def wala sax ab morso. Waaye est-ce que guy gi ku ñu mën a faxas jàll la? Est-ce que guy gi woyof na ba nga mën koo faxas rek jéggi jàll?
Mais Yàlla baax na, nañ bàyyi ba bis ba rek. Kuy taxaw fi naan Reug Reug mën naa faxas guy gi wala nangam sangam, non, kooku dafa mani maanaam nga wax tey jii nu ma la mën a expliquer, nga ne géej gi dama koy ñëw tànk si benn kopp, loolu mënta ne. Waaw, loolu mënta ne. Lambu la nag.
Waaw, lamb la de.
Lambu la.
Lambu ju dal.
Xanaa xam nga lu ma gënoon a neex si lambu ji. Lu ma gënoon a neex waa CNG li ñu waroon a def. Trois jël nañ koy def.
Trois jël.
Trois jël.
Maanaam bu kenn daanu ñu soufflé waat.
Ok, non, non, ku daan.
Waaw.
Dañuy soufflé waat. Waaw.
Kenn daanaat.
Ki daanaat ñu soufflé waat muy trois fois, ku am deux yaa gagné. Buñ ko defoon.
Waaw.
Mbëri bëri, mbëri bëri du naru.
Maanaam da ngaa bëgg kon bëri dóor bi léegi ñu def ko trois jël léegi.
Mu neex, ndax gars yi Sénégal dañoo nam mu bëre. Poids lourd yi dañoo nam mu bëre. Non, wóoluwuma sama bopp. Du question wóolu, question maanaam waxtaan la. Man wóoluwuma sama bopp.
Wóolu nga sa bopp ci bëre.
Sama bopp si bëre moom, loolu moom.
Ci bëre laay wax.
Loolu moom si man la nekk.
Waaw, foofu laay wax.
Loolu si man la ne.
Aja Fatma.
Waaw.
Ñëw, waaw. Dégg nga Fatma li ma laaj.
Waaw, mais dañuy bàyyi ba mu ñëw rek, incha Allah moom. Ah, mais lamb la rek.
Mu ne guy gi bi daanoon Ama Baldé mooy ñëwaat. Fatma ne na guy gi moo wax loolu. Est-ce que bu guy gi ñëwee di nga ko attan, guy gi ba daanoon Ama bu dikkee?
Non, loolu mënta ne.
Guy gi bi daanoon Ama mënta Foo teg loolu?
Non, mënta ñëw. 2012 ba 2022 kay sa waay.
Ñaar 10 ans.
5 ans.
Non, 10 ans.
Waaw, 10 ans. Waaw, mu ngi noonu, loolu da mënta ne. 10 ans.
Waaw.
As baa ngi fi.
Waaw.
Doonoon na fi Michelin ak Michelin. Waaw, kon nag am na yoo xam ne mënu ko.
Xam nga ay misaal yooyu moom guy gi defe naa dépassé na ko fi mu nekk nii. Ndax këpp na fi yalwaanu ay mbër yu bare bare bare.
Champion la.
Sa xarit la mujj daan suma juumulee.
Champion la, xanaa déggoo ma, ay ndaanaan la daan. Champion la leen, nangul naa ko ak champion.
Fatma.
Moom mooy capot.
Maanaam di nga ko nangul ne ko yow yaay capitaine, yaay capot.
Waa baax na. Ba bis ba incha allah. Ba bis ba rek moom daal li ma koy wax na ñëw si jàmm, supporter mi ñëw si jàmm, gaayam yëpp ñëw si jàmm, ma jàpp ko daan ka nànk mu dem ñibbi si kàttanu suñu borom. Daan nànk mu dem ñibbi si kàttanu suñu borom.
Daan ndànk, ça veut dire que kon daal moom amul chance bu bari ci combat bi.
Non, xam nga sens moom mooy li may wax rek, yàlla suñu borom moom, man moom du ma jiitu yàlla suñu borom quoi. Man lu may wax rek dama naan bu soobee suñu borom. Xëy na nag moom waat na fi nekk ma bu ma daanoon bu doon ab yëxut, mais yooyu yëpp amul problème guy gi, mais yooyu yëpp.
Est-ce que guy gi wax loolu?
Waaw, mais mu ngi si TikTok bi, mu ngi si ñëpp. Xam nga làmb dafa doon sport boo xam ne.
Daa wóolu boppam rek.
Xaaral, làmb dafa doon sport boo xam ne tey ji maanaam mën ngaa mën nit ki fuuf mu ñëw mu daan la. Kon làmb man sama gis-gis du ma si waat comme waat yooyu wala tee kaamin nangam nangam noonu. Làmb nañuy def day saf sap ak làmb. Waaw.
Mais est-ce que moom waxewul ci cadre sport bi muy def, parce que xëy bu wóoloo bëreem, wóolu li mu liggéey, wóolu dooleem, est-ce que amul droit jàpp ne moom mënuloo ko daan?
Waaw, moom bu jàppee ne man mënuma kaa daan, mu ngi nax boppam de.
Gis ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug xeex, te boo gisee bëre bi moom da ci am favori, est-ce que avantage yu xeex bi moom mën na koo appliquer ci côté ab guy gi?
Yaa ngi dégg li Fatma wax.
Waaw, mais guy gi daa xumaa xeex. Non, guy gi moom wax dëgg yàlla, ñi xam boxe xam maanaam ni ñuy xeexee xam nañ sax guy gi maa ko dàq xeex. Yaa maa dàq xeex guy gi le. Non, dama ko xam ndax ni muy moom boo leen xoolee ay combat am garde bi day baissé wu. Boo leen xoolee ay combat am yi muy dóor du baax.
Mais man nag seetlu naa leen de, mësuguma gis mbër atteindre ko ci coup bu garaaw de.
Coup bu garaaw. Ah, mais waaw, mais nag loolu du dóor mu daanu. Yow tey jii dama ab laaw la rek mu sos mbëkk ka.
Mais laaw bokkul ci làmb.
Non, si làmb la bokk, mais tey jii koo koy booy laa koo xam ne moom moo la dàq xeex dina du uteeg yeneen ni du uteeg yeneen i le.
Mais maanaam mbër da koo xam nga li la Fatma Dia wax laaj am na solo, parce que guy gi même bu mënulee xeex, même bu gardam di wàcc comme ni nga ko jàngate, mais mësuñoo gis mbër duma ko. Loolu moom mësaguñ kaa gis. Waaw, yóbbu ko ardo daan ko, gisaguñ ko de.
Ah, gisaguñ ko, mais yàlla baax na, nañ bàyyi ba bis ba rek incha allah.
Yow da nga xalaat ne war nga ko mën a def loolu?
Non, yàlla baax na, nañ bàyyi ba bis ba incha allah, lépp dina baax.
Non, yow mi topp gardam, parce que Fatma daa wax nga ne ko garde bi day baissé, maanaam day wàcc loxoom, ça veut dire que garde bi ci suuf lay ne. Xanaa bu garde bi nekkee kon da nga xalaat sa loxo dugg fa.
Yàlla baax na, nañ bàyyi ba bis ba rek. Buñ bàyyi ba bis ba incha allah di ngeen xam man lan laa indi. Waaw, incha allah.
Discours am bi moom dañu gis ne discours yi dafa changé par rapport ak yeneen combat bi wala avant combat bi di taxaw. Lan la yaakaaroon wala li mu yaakaaroon ci guy gi, ndax dafa gis contraire bi?
Da ngaa soppi waxin de.
Non, du question soppi waxin sax. Gis nga guy gi, boo ko toppee si ay wax mën na laa jaxase ak Sénégalais yi, te loolu dama koy daw. Maa ngi faral di wax benn baat. Guy gi man bu ma ko daanee mën naa wax ba ñëw, mais man bu ma daanee du ma wax ba ñëw, ndax mënumaa wax. Dégg nga ma? Voilà, noonu la demee. Moo tax nit ki da nga koy bàyyi muy wax rek, mais buñ ko géew ba le 20 février si kàttanu suñu borom, géew ba buñ fa duggee di ngeen gis beneen rëg-rëg.
Mais ñu bëri nag jàppuñu li nga wax de, ñu bëri dañ jàpp ne maanaam la nga doon wax ak ki nga gisaat bi ngeen gisantewaat dafa am différence.
Non, ban différence la am? Guy gi Guy gi nekkul si dara.
Guy gi ne nañ daal liggéey bu baax.
Ban différence la am? Wàññi poids, loolu du dara.
Bokkul si làmb.
Ak fooy wàññee poids.
Bu bëggee gaaw nag.
Xanaa déggoo ma, ak fooy wàññee poids. Koy bëral bu la boo ko dàqula bëre nooy def?
Guy gi daaxulaa bëri.
Waaw, yow Babacar, yow xam nga ni sax guy gi maa ko dàq bëri 100 000 yoon. Yow xam nga loolu.
Non, man mënu maa xam.
Si xam nga xale. Waaw, mais ñaala moo tax. Mais daal xam nga ni yow guy gi maa ko dàq bëri 100 000 yoon, xam nga ko loolu. Guy gi li ñuy wax comme maanaam ma jox ko ngem sama ngem mu jàpp ba pare. Jël bi si lay gën a ñaw.
Yow ñi ma ngaa jox guy gi mu dugal laan ñaari loxo.
Eh man yow man ay donkeer ragaluma dara. Bëre la, bu fekkee bëre la rek fii la buujoo. Li nekk fii newul si xelu guy gi, wallaay langim du caaxaan yaa.
Moom guy gi ñi mu bëreel Gis nañ ni
Bi combat bi ñu ko régularisé ak léegi, ndax TFM la ak fii. Moom mu ngi takk rajo yi di wax rek. Waaw, pa mooy TFM bi rek. Moom mu ngi takk rajo yi di wax rek. Moom lu mu doon def noonu li maanaam takk rajo yi, man la waroon a nekk si bu ne moo wax. Mais moom bu demee ba xelam mi xaw ma lu si nekkati, dañ koy bàyyi ak wax ji rek. Mais bu bis baa daal, si kàttanu suñu borom, yàlla nañu yàlla may ndam, te incha allah damay am ndam.
Gars yi danañ arène nationale dañ faa nam arbitre soufflé, xeex bu metti am, jël bu rëy am, te arbitre du ci wax, ñëpp jóg ñibbi.
Lépp dina am incha allah. Dinañ xeex, dinañ bëre. Bu ma mënee dékku nag laa wax.
Bu la mënee dékku.
Xaw ma nag bu ma dékkuwul.
Da nga yaakaar amul lu la mën a dékku?
Non, ah, man laa la wax. Comme maanaam guy gi laa la wax, bu ma dékkoo dinañ xeex, dinañ bëre. Xaw ma nag mu bañ maa dékku. Wax laa lay wax nag. Mooy moom moo koy man kan mooy diriger? Géew ba kay man maay diriger. Loolu moom samay yàgg ngeen maa ngaa gis. Li xew sa géew ba maa koy def. Samay combat yëpp loolu laay wax. Te du ma si mës a teggi ginnaaw. Waaw.
Yaay diriger nga wax.
Maay diriger toujours. Man nga maa ratatati nii si média bi rek, mais arbitre bu sëflee maay diriger foofu. Loolu moom close nañ ko. Ndax loolu mooy maa koy def.
Parce que waaw.
Suñ la laajee fooru guy gi lan la, lan nga ñuy tontu? Lan mooy fooru guy gi?
Fooru guy gi.
Li nga jàngat ci moom.
Guy gi fooram. Non nag, ah, xanaa daan na yenu, daan na yenu, mais xam nga nit ki moom boo amatul doole nooy yeno. Non, non, loolu laa xamoon si moom te defatu ka.
Yenu kese nga xam ci?
Yenu rek laa xam si moom te defatu ka.
Mënu laa yenu.
Non, guy gi mënu maa yenu. Ma doonoon 80 kilos. Guy gi mënu maa yenu ndax am naa bëre boo xam ne guy gi du ma yenu.
Lan mooy sa foor yow?
Man lépp laa ma ne. Man lépp laa ma ne. Lépp.
Sa fort lan moo gën lan Lu la gën a arrangé ci bëre
laa ma ne lépp. guy? Laa ma ne lépp. Man maa doon mbër moo xam ne aw ma fort. Tey rek may séentoo fi ma ñëw nii. Yéen seetaan ngeen ma mbapat, seetaan ngeen ma xaareen. Est-ce que ni ma daanee mbëri ñëpp ñoo yam? Yamun.
Waaw, mais xam nga fooru mbër, xam nga guy gi nañ day jàpp. Mais yow it non, non, man de xaw ma ne am nga fooram déet Lamine. Waaye xam naa da ngay jàpp moom. Say loxo daal bu jàppee moom di nga def li nga bëgg a def.
Wallaay aw ma foor. Aw ma foor de. Mais daal dama ne la yow xam nga ni guy gi moom yàlla baax na daal, nañ bàyyi bu le 20 février incha allah, incha allah.
Waaw, mu mel ni combat bi lim la mën a jural bëri na. Waaw, parce que nag combat la boo xam ne combat bu mag la, ci combat yu mag yi la bokk. Lim la mën a jural boo ci jógee, yaa ngi koy xalaat?
Waaw, ñu ngi koy xalaat bu baax a baax, mais daal ñun lu ñu instant lu ñu ëppal solo mooy suñu combat bi. Nañ ñaan yàlla suñu borom ñu génn seeg jàmm ak salaam, yàlla suñu borom may ñu ndam. Loolu la quoi. Loolu rek ñaan yàlla suñu borom.
Ci biir wax ji Fatma wax na la ko, dinaa ci dikkaat. Xëy na wax nga ko, nee nga ki dikkoon ci Ama mënta dikkaat ndax fukki at dox na ci diggante bi. Ki dikkoon ci yeneen combat dikkoon, dikkoon, dikkoon. Te seetlu nga po am bu mu wàññi. Te boobu guy gi dañu gis ne maanaam am na noo xam ne bu ñu melee day am vivacité, day gaaw, day mën a dindi. Loo def mën na koo dindi, mën na laa bëreeloo ba nga xoox mu daan la. Loolu xalaatoo ko, te yow dañu seetlu da nga mel ni ku yokk poids.
Gis nga àdduna, maanaam nu ma la mën a expliquer, nit ki seen combat mu ngi taxaw, ngay nekk ci télé bi di ratatati, di ratatati. Ah, sa dernière face sa dernière, maanaam nu ma ko mën a expliquer, sa dernière interview nga nekk di jooy loo xam ne tey jii mën na ma wat ci yàlla loolu jaru ko. Ndax sport la. Sport la.
Lu mu doon
Gis ngeen ko yéen ñëpp. Du ma si dem ba aw show bu. Non, non.
Ñun gisuñu, ñiy seetaan ak gisut.
Defal nànk rek, gis ngeen ko. Waaw. Gis nga àdduna, nit ki boo ko jëlee, làmbu la. Làmbu, gis nga làmbu dafa doon sport boo xam ne sport bu xaw a doy waar la. Waaw. Kilifa yi bëgguñu ko. Waaw, làmb kilifa yi bëgguñu ko. Non, kilifa foofu laa yem, du ma si du ma leeral. Mais ak nu mu mënti demee, gis nga àdduna, nit ki bu sa combat avant muy taxaw ngay ratatati, mu taxaw ngay ratatati, nga dem ba dernier réglage yi ngay génn di jooy naan ah mbëri mag dañ may ñaanal sax ma daanu. Loolu man loolu non, non, attends, loolu du àdduna. Non, non, loolu du àdduna. Xam nga nu ma la expliquer, loolu du àdduna. Non, non. Waaw, mais ak nu mu mënti demee, ak nu mu mënti demee waroon na kaa téye, waaw. Mais looy ut ay wàll di jooy nangam nangam, mbëri mag dañoo nekk di jàpp di nangam nangam. Fii mbër mu ne boppam la tal. Mbër mu ne li ceebam tooyee lay wëri. Mbëri taluñu ñi ay mbër. Kaay ma wax la ko nag tey.
Yow mbër moo li mu wax.
Déglul, mbër talul moromu mbërëm. Day uti lu mu def wala day uti ban yoon laa war a aw. Lan laa war a def ba doon roi des arènes.
Mais yooyu nañ ko bàyyi, loolu day yàq làmb, loolu amul sens.
Kon li mu wax gëmoo ko?
Non, gëwuma ko. Lu tax ma xëy gëm loolu du at? Waaye hee, moom bu ko gisee moom la na concerné boppam. Man moom nangulu ma ka, ndax làmb la, làmb nañ ne làmb la. Looy jooy bëgg ñeneen ñëw jàppale la, te loolu du àdduna. Waaw, te mel ne moom rek laa fi gis. Yow nga bokk ak nit nga bokk ak moom gox, muy bëreeg mbër moom, nga ne ko yàlla na ko mbër ma leen daan, loolu du baaxul.
Fan la ko waxee yow itam, Reug Reug?
Bombardier Balla Gaye, loolu la waxoon. Bombardier Balla Gaye.
Lu mu waxoon?
Dana Bombardier ku muy bëreel moom laay ñaan moo yàlla suñu borom may ko ndam, te yow dëkk gox Géejawaay. Mais yooyu yëpp jaru ko. Man laa la wax, sama gox du ma gënal.
Loolu da ngaa yaakaar ne waru.
Sama waru ko, ndax Géejawaay, lu tax ñu naan Géejawaay Balla Gaye tax. Yaa may dégg? Ab quelle porte? Man tey jii bu ma dëkkee Caaray Géej, ma jox la ko si misaal, si misaal laa lay wax. Tey jii si misaal laa la koy jox. Amel Dem bu loon bëreeg Moussa Ndoye. Moussa Ndoye sama xarit la. Amel Dem laa bu ma mënee yeew Moussa Ndoye sax dama koy yeew pour Amel Dem daan ka. Man on est fierté doon Caaray Géej, on est fierté bëgg suñu gox. Yaa may dégg? Noonu la demee. Ñun moo tax détails yoo xam ne duñ ci dugg.
Am na solo.
Ok, mu ngi noonu.
Jaajëf, am na solo. Sa open press kañ la?
Sama open press dafa mel ni le 16 la, incha Allah. Waaw, maa ngi si.
Foo koy defee?
Xam naa ni le 16 la. Si kattanu suñu borom, maa ngi koy defee terrain Orix. Waaw.
Looy wax waa GFM ñi tëgg làmb ji, Mao Cissé ak ñi mu àndal?
Waaw, Mao Cissé jàmbaar la, ndax waa entertainment, xam nga tey jii mooy li may expliquer rek, maanaam moom borom baax la. Def na ay jéego, combat bi dama na bay nar a yàqu, mais moom ak cër bu mu am si ñun ak cër bu mu am si ñoom guy gi, permettre na ko ba yàlla suñu borom effacé lépp.